D'accord. Et d'accord, d'accord, d'accord. Waa côté boobu nee nañ d'accord. D'accord. Ok. Sama premier caméra maa ngi ànd ak sëtu Buur Siin Kumba Ndoffène bi ñu koy wax Medoune Diouf. Yéen ñi nekk ci Facebook live bi da ngeen war a xam équipe bi. Ah, xam leen Medoune Diouf. Ngeen xàmmee yi tamit ay image am. Man droite maa ngi ak sëtu Buur Siin Kumba Ndoffène Medoune Diouf. Sama gauche maa ngi ak Jili borom Bagdad. Mais équipe bi dañ leen war a xam. Télévision duñ nekkul ñiy génn rek ci écran bi. Équipe la, muy équipe technique bi ak ñi nga xamante ne ñooy présenter émission bi. Alors digg bi maa ngi ak defe naa robot bi nu mu tudd moom paanan ah Pa Njaga. Ay ca maa ngi jàkkaarloog sama robot. Plateau bi Amina Poté moo fi ne. Fas yéene leen a bégal. Tey li ma mën lay def enjoy. Ah, you like enjoy, I'm like enjoy. Kon dañuy enjoy tey ba mu naax ak ay rétro Omar Pène. Yéen ñi ci Facebook live bi nuyu naa leen. Nee naa leen man yéen a ma ñor, yéen laa bëgg di bégal ndax yéen a jël seen ay téléphone def ci connexion ba mu fees ndax TFM. Ay ca ñu dem. Yéen ñi ci kër yi tamit ñi ngi leen di nuyu, di leen big up, di leen ziar. Ah jili nit nag bu ko Yàlla mayee mu jongoma boo koy filmer doo ko ubbi waaye tëj ma. Non jili di ma jot nag. Mais man nii la ma Yàlla bindee, nii laa mel. Ay temps maa ciy laal ay grand mbubu noonu di ko xaw a, mais ay temps dama koy bëgg a boyal Medoune wala ah sedd bee ngi ñëw day boy. Mais yow bu ma ubbi tëj ma large, bu ma large gën maa sewal nii la may ci kaw es la, mais ci suuf la kenn xamut lan la. Man fii moom es laay sol, gis nga ma es bañ naa ko ba Yves Saint Laurent laa jàppanteel. Corombaar Njaay la ña ca kaw ñoo lay laaj, nee nañ nga ñëw wuyu. Ah tir danoo falaat sa papa fii dara. Non conférence ul kii papa ministre la. Ah lu ma ci xam pour man tono idi rek lan fayal. Yow Coro nag xanaa da ngay bàyyi télé kon doo ministre liggéeyul. Ay yow tamit loolooy coow, nee nañ Coro na yéeg fal man papa Macky woo na sa papa nii mooy coow dugal ci internet bi. Waa Macky am kóllëre nag. Eh loolu bu dee dëgg la waaye Macky def na lu rafet waay. Papaay Coro def na lu baax lu ne ci réew mi, jubale na Ablaye Wade ku ne ci réew mi. Eh wuy ma na ma sa papa woo nag, lii du ay waxu gratuite. Ah sa papa des na benn sec bu ma jox nag man. Léegi ok, yéen ñi ci Facebook live bi rendez-vous ak Omar Pène bi war a jàll nii rendez-vous la, ndax bu ma waxee dem rek Omar day ñëw. Alaaji Malick jam ma ko ma kii ñëwaat ñu xool ban nga ma nar a jam nii ci ah Omar Pène. Waaw jam ma Omar Pène bi séeri banna. Waaw ñu dem nag bëggal ci waa Facebook live di leen wax ne leen nii rek la ñuy ànd ak yéen chaque 11h30 ba midi. Midi nag dañuy tëjee Salimto ndax réew mi naataat, parce que gis nañ ni Salimto ba jamonoy neex moom la nit ñi daan déglu. Wala man su ma daan wàcc école dama koy dégg paa bi di xalam nga xam ne aña ci tegu. Bu may tëjati dee leen ma laal Salimto bi ndànk, man ku aaruwul ma aar sama bopp teel a dem ca mag ña ndax lii xew man xaw ma ko. Réew mi rajo xoona na nit ñi toog ci seen kër yemale seeni dox tey wax ndànk. Jox ma Omar Pène bi ma ñëw. Li xew nii ah waa kii kan moo ko wax damay tàggoo. Mene la réew bu demee ba naqari da ngeen di dellu démb. Man xaw ma lii lan la, lii xew lan la yow di Yàlla bu mu nekk bekkoor. Bekkoor mooy lan sax? Yàlla nañ ci Yàlla musal loolu moom tuf tuf tuf. Xale bii nag moo mën a sañse nag ibaadu bi newoon ci plateau bi nu mu tudd Yacine mii. Waaye Yacine yow xanaa fii nga juddoo? Inde nga juddoo xanaa? Waaye Yacine, mais Yacine yow sa nationalité fan la? Ak Burundi. Yow dafa mel ne métisu Inde nga ak Burundi. Ba pare nga ñëw rek laal forme Éthiopie. Fii bu la kenn wax dara ba nga wuyu ko, liggéeyal wàcc ñibbi, xaaral milliardaires yi ci biti ñu ñëw takk la teral la tuddul la fase. Ah moo ah I love you, love you too. Mais dama leen di wax lii dëgg. Kii elle est pas sax innocente moom. Yow xanaa sa xel dafa nekkoon ci moom. Yacine, ku la nopp bañal kër gii. Bañal liggéeyukaay, kenn du ci nobante. Waa, tu es belle. Ah, soo bëggee léegi su ma ko summee may la ko, benn xale koy jaay. Neex na la. Wax ma sa taay ma defal la ko ci. Ay ca dañuy dem nag nuyu ki nga xamante ne Cheikh Traoré la tudd, mi ngi ci Facebook live bi. Ndey Marème ma nga naan ndeysaan souvenir. Tey nag dañuy dem ci ay souvenir pour bégal leen. Nee naa la Omar Baye Pène, ah, kooku askan wi ñoo ko bëgg, société bi ñoo ko bëgg, muy référence. Mag ñi ñëw nañ macha allah def seen waar ba pare toog di seetaan gone yi. Kon nag bu leen nangu mag ñi gën leen a gore. Nee naa la fi mu nekk nii, bu ñu juumul sax, du showbiz nu mu tudd, affaire lan média la ñuy wax. Lii yëngal dëkk bi média ci la bokk, parce que média dafa bari doole. Ah, ñoom Omar Pène, ñoom Thione Seck, léegi ci rétro rek laay dox. Ah, tey Omar Pène, suba Thione Seck, gannaaw suba Père Ouza, gannaawaati suba keneen. Góorgóorlu leen ngeen roy ci mag ñu baax ñi nga xam ne ñëw nañ fii béy seen waar ba pare toog ci seeni pliant jàkkaarloog yéen di leen seetaan. Bu fekkee beneen Omar Pène am na, nga jox ma ko, ma may ko nag ki nga xam ne mooy, ma may ko ci Facebook live ba tey fa laa nekk, Khadija Diall ak Astou Thiaw ak Kiné Seck, ah, ak Zeyna Dieng ak Babacar Diagne Diagne ak Mame Diarra Seck ak Eva Soumaré ak Khadija Diall ak Marème Sy, Fatou Dem. Ñoom ñëpp daal fi mu ne dama leen di bégal waa Facebook live bi. Dundu leen Omar Pène bi, ñu ñëwaat léegi ma limaat keneen. Aïcha, let's go, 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 Malick, go, mais go gan go. Anamu laa bëgg xale yay wax de Facebook live lu yàgg dëgg la te démb ba dàq tey. Xale yee ko wax ba tey. Kii nee na ma Amina lii musul am, lii comme gox non lu roowur ak geex de, xam nga lu muy nuroo géex. Ay ca dañuy dem nag ci ki nga xam ne mooy Alsane Bari, ma nga ca Facebook live bi, Mbathio Cissé ak Nassara Fall ak Aminia ak seen tur yi ñoom dañ koy abrégé. Man dama foog ne xale yi am nañu dëkk Chine te waxuñu ko. Ay coxon ñaxa ay xoxo xoxoxo, lii jar na ngeen defar seen tur yi normal. Seen nawle bëgg leen a nuyu ci télé ngeen bind ay coxon coxoxo, yooyu yëpp doxul. Ay ca kii mi ngi tudd Jaara Diouf ak Penda Rasoul ak Gold Ka, Golden Ka ak ki nga xamante ne mi ngi depuis fan. Yow sa drapeau yi bari na de Bamba. Ak ki nga xamante ne nii mooy Universel ak Maymouna Ndiaye Cissé Fratello, ah, ak Maymouna Dramé Fatou Seck ak gaaw ni ngeen di defee sax Ousmane Sall ak Collé Diagne, ah, Collé Diagne c'est mon ami, ah, Adèle ak ki nga xam ne mooy Ernest Faye ak Mbathio Fall Samb ak Amina Fall. Mais dama bëgg rek xoolal loxo yi yéen seen kii autocollant yi ngeen may yónnee. Omar Baye Pène bu daan tàmbali fan sami loxo yi lañ daan yëkkati. Fekkee nañ ci tuuti quand même, fan si loxo yi lañ daan yëkkati. Yéen loxo yi rek laa soxla. Waaw këy yi loxo yi. Ah, Dramé Diouf maa ngi lay nuyu, Oumou Karim maa ngi lay nuyu bu baax, ak Kole Diagne, Moussa Mbacké Yadd Moussa maa ngi lay nuyu, ak PDG maa ngi lay nuyu bu baax, Mama Sène Mbaye maa ngi lay nuyu, ak Diarra maa ngi lay nuyu, Aïda Niang. Ay ca loxo yi rek, loxo yi laa bëgg rek, loxo yeeg kër yu bari. Ah, Facebook live bee ngi toj. Joxaat ma ko bii jóge fii léegi, joxaat ma ko, ma koy jox nag ki nga xamante ne ni mooy Abdallah, di ko jox Binta Mbaw, Mbaw ngaa la wudee Ndey Mareem Chéri Moustapha. Xam naa jëkkër ji bég na ndax Omar Pène la bëgg. Ay ca tey fan su Omar Pène yi la ñu woo. Ah, nee naa leen matinal bu neex ku ci nekk da nga ko war a am te lii da koy joxe. Ah, nee naa la zéro thème, amul thème, amul waxtaan. Liñ fi nekkee mooy pare pour bégal leen, ndax dama am benn caméraman boo xam ne Medoune Diouf Omar Pène rek la bëgg. Ah, Maroon loo tudd keneen ki booy Maroon nit dana ñëw, ku ci nekk sa fans. Abdou Cibolo dina ñëw, mais Abdou Cibolo bokkul ci ancien yi. Non, Abdou Cibolo bokkul ci ancien yi de. Abdou Cibolo dina ñëwaat incha allah. Loolu day am. Xoolal po moo gis day am récréation, mi ngi wàcc. Man maa indiwaat Abdou Cibolo man incha allah. Ay ca jàmm Omar Pène bi nii ma jox fan su bàyyi pen yépp ñi nga xam ne dañ bokk bi jóge fii léegi. Laal ma ko ma xool.
Yokk ko ba ci kaw a kaw na foor. Xale yaa ngi ko dagg de, da nga koy pause rek ma nuyu ci ñii ndax ña ngay xatraayu. Kii nee na Amina, man maa ngi tudd Maam Awa Ba depuis Saint-Louis. Kii nee na Amina, je t'aime, Mia Diallo. Kii nee na Amina, moi aussi je t'aime beaucoup. Baye, maa ngi lay foon yow tamit ak ki nga xamante ne nii mooy merci beaucoup. Merci beaucoup, li nga sol moo ma neex. Merci, naa leen jox léegi numéro téléphone xale bi koy jaay. Kii mi ngi tudd Yvette Faye, Yvette Faye, ah Yvette Faye, maa ngi lay nuyu yow tamit. Awa Cissé, love you too. Ak da ngeen may bindal seen tur yi. Ana waa Baye Pen yi? Kii nee na maa ngi tudd Aïda Niang, ah Aïda Niang, maa ngi lay foon ak Pape Sarr ak Omar Cissé ak Marie Paul Gomis, Paul Gomis, ah Marie bu Paul Gomis ak Samba Mbalo ak Astou Mboup depuis Facebook Live. Yéen ñi toog seen kër, yéen itamit ñu ngi leen ciy boole di leen foon. Ku ci mel ni Aji Awa, madame Samba, ku ci mel ni Ndeye Marème, madame Cissé, ak ku ci mel ni Adja mi nga xam ne moo maîtriser Facebook Live bi fi mu ne mi ngi ciy def lu ko saf. Ku ci nekk ak fi nga mënee, ak Jami Gueye fecckat bu mag boobu, ak Issa Gueye borom teint noir bi. Ah kon Jami Gueye, Issa Gueye, fa ngeen toog maa ngi leen di bégal ci li nga xam ne mooy Baye Pen bi. Boo ko yokkul dama xoolal, dama lay mere. Yokku ko, xale yaa ngi xëm, yokku ko. Mais wax leen démb ak tey bu dàq. Mais paa yi musique nañ ba dem, coow amul. Wala nga xam ne mënul ñàkk sax, mais ci pet lañ ko daan def ndax dañoo ragaloon seen yaay yi. Xam nga ku ci mel ni Youssou Ndour dafa am kilifa bu de ko ne paa bi da koy woo daa di ko puni. Xam nga nettali na leen jaar-jaaram ci musique pour mu réussir ko, da daan fanaan kër copain am di tëb ay miir, parce que paa yi bu njëkk danoo yiw, rafetlu wuñu woon lii. Mais nag mu dem ci ak dignité. Omar Pène it, xam nga affaire bi jalousie mënutoon ñàkk, ndax doo taxaw ci télé di wax loo xam ne, parce que jalousie képp ku dominer rek da ngay sonn. Ñi ne sa gannaaw noo def jalousie am tuuti, mais ak dignité. Ah xeexuñ woon, xuloo wuñ woon, influencé wuñ woon xale yi ñuy saaga ak di def lu bon. Te mënoo woon xàmmee fansu, te ñoom la seen fans club yi gënoon dëgër. Ndax man xam naa ay fans club Omar Pène yoo xam ni ba tey paa lañ. Surtout université, université ku leen gën a puissant ci àddina, cité, ah fa la xale yi nekk, ñi bari doole di jàng te musuñ yëngal. Youssou Ndour xam naa ay président ba waa LONASE ci kilifa yi, am na ci koo xam ne moo nekkoon président fans club Youssou Ndour, Diakha Cissé depuis Kaolack Bongore, ak ñoom Sidi Diakhaté, ah ak maire yoo xam ne dama fàtte seen tur. Te ñoom affaire bi ci dignité lañ ko gérer woon. Est-ce que comprendre nga? Omar Pène lañ bëgg, mais dañuy respecter beneen côté bi. Ñii Thione Seck la ñu bëgg, mais dañuy respecter beneen côté bi. Est-ce que comprendre nga? Ñii Youssou Ndour, mais dañ koy respecter. Amul xeex, amul xuloo, amul ku laal sama woykat ma taxaw defar vidéo dagg, amul woon. Te wuy ma woyaguñ fi dara de xale yi. Pour nga xam ko, nañ demaat ci Omar Pène bi. Dafa mel ni musique bi nga toppoon, déglu woo parole yi. Boo ko yokkee rek dama lay teral nii. Yokk ko xool, barke Cheikh Béthio, yokk ko, doo ko defati, yokk ko. Amina, man maa ngi tudd Aminata Ngom, toj fi. Amina yaa ngi fiy toj, Aminata Ngom, waaw, depuis Rufisque. Di nuyu Khadim Dieng Dieng, ah Khadim superstar, merci beaucoup, yàlla na ko yàlla def. Ah Mbathio Cissé, Sénégal nag dañuy jaawale star ak présentateur. Nous on n'est pas des stars, on est des présentatrices de télévision. Ah loolu nag ku ko xamul da ngay génn télé, succès dab la nga dof. Xam nga succès téléphone sax léegi da koy joxe. On n'est pas des stars, mais on est des présentatrices de la télévision. Stars yi nag xam naa mooy ñoom Youssou Ndour, ah superstar yi mooy Youssou Ndour, star yi mooy ñi fi nekk macha Allah te bëgg a nekk comme Youssou Ndour. Ay ca kon ñun ay présentatrice lañ, dañ ñëw pour bégal leen, di leen wéttali ci seen biir kër yi, di ko jox wil. Kii nee na Aminta, Amina démb ma dàqal tey, waaye dootul dellu démb moom. Ah waaw, xam nga bu njëkk jigéen ñi ñoo daan nekk seen cummukaayu borom kër. Ah jigéen ñi fii lu fi baax jigéen a ko taxawal. Xoolal banna, macha Allah, mu nekk koo xam ne yuuxuwul, dawul, dayyiwul, te nit ñi ràññeewuñ banna de. Li am solo laa lay wax, xam nga lii xew léegi ñoom ñoo ko njëkkee woon, seen soxna yee ne woon ci seen gannaaw.
Parce que di nga am équipe, am groupe, mais sa soxna mooy priorité, ndax jabar dafa jege jëkkëram. Banna kenn ràññewu ko ci réseaux sociaux bi, te lim def fii balaa jigéen di ko fi defal borom këram ci musique, def lu rëy, sa jëkkër di dem dara gàllankooru ko, kenn dégg ko ci ay wax, ba pare nag mu mat ko conseil, ndax du ñàkk ay temps grand bi dina bëgg a déconner, Banna ne ko dee moo ma ko gënal. Omar arrière sóor njabootam, fameem, soxnaam ak ñi ko bëgg, ah, ba tey dara ñaawul. Kon chapeau à père Omar Pène, waaye chapeau à maman Banna Ndiaye. Ah, Banna, loo dund doyul. Ñu ngi leen di ñaanal yow ak tonton Omar Pène ngeen dund dund bañ leen di weer ak weer yi, parce que franchement seen dund gi am na solo lool, ndax ñun bëgg nañ lu àddina yàgg rek ñu di leen dégg ci jamono ji, ndax loolu daf ñuy yokk fit, daf ñuy gën a rassurer, daf ñuy gën a dolli. Kon Omar Pène, ñi ngi lay ñaanal nga dund ba doyal, loo dund doyul. Chapeau à Banna. Lii nag Banna laa koy may, yokku ko ba ca kaw. Non, Banna am na fuñ ko wéyee sax moom. Ah, ay ca bu fekkee am nga Banna bi, ma nuyu ci ki nga xam ne mooy Aïda Bakhoum Ndiaye ak Mbathio Cissé, soxna Aïdara ak soxna Gaye Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Mouhamed Sey ak Mami Sène. Mu ngi béggee, nee na oh c'est beau, waaw, c'est très beau. Ah, lii mooy àddina. Àddina dañuy xool toujours suñu gannaaw, xool yow li ngay def. Am na confant, am na koo sopp ba ñëw jël place am di ko def. Ah, alors que man fii ma taxaw ba may tàmbali, ñëpp dañ ne Aïda Patra lay nu rôle. Moo tax gis nga dara ñaawul, damay cëral Aïda, di ko nuyu ci émission yi, di ko waxal lu baax, parce que du sama concurrent. Ah, bu ngeen defee noonu yéen ñëpp rek, àddina dana neex, lépp ànd ak dal ak yar ak teggin. Ah, ñu génn ci jàmm ak salaam, bañ fee bàyyi dara lu ñaaw. May naa leen Banna Njaay bi, waaye dama koy jox tata Banna. Loo ko yokku doyul, yokku ko pareegul, wàññil ma. Ñu ciy nuyu ñuy xaar Banna Njaay bi nag, parce que nee naa la fii dinañ fi teg ancien bu ne, parce que nag souvent Médoune nit ñi dañ koy soxla. Rétro Youssou Ndour yi am na ñoo xam ne moom la ñuy get ci seeni oto ba tey. Man xam naa koo xam ne Mbay Jóob, ah, Youssou Ndour rek la bëgg. Wàññil tuuti. Xam naa ñoo xam ne duñ déglu ku dul Omar Pène. Xam naa man, ah, man benn ci man sama oto boo demee Thione Seck rek lay déglu. Su ma dégluwul nigérien yi ak français yi, man Omar kii laay déglu, kii laay déglu, Thione, rétro Thione yi. Non, man daf may rey. Waa, xam nga ay Assane Mbuub la taximaan yi di déglu. Pour te dire, pour ma fàttali leen rek ne leen démb moo dàq tey, gënoon a neex ba pare ceebu démb yee dàq, ndax ceebu démb yi kenn daan ko épice, da daan weex tal, diwlin jët nekk ca kaw ba pare, macha Allah, boo lekkee day rees. Ceebu démb yee dàq ceebu tey, nitu démb yee dàq nitu tey. Bu njëkk mag ñi dañ daan oddu ñetti sër. Waaw, dañuy jiital teg ci sër, tegaat ci rabal. Boo seetloo ndëpp yu njëkk yi bu meer yi feccee, ndax xam nga fecc mii xale yi sañ-sañ da ko génnewaat, mais fecc mii bii xam nga fecc mu yàgg la. Te meer yi buñ ko daan fecc, xam nga buñ nee nii sër bi day tas dem nee paa yi nag loolu da leen daan rey. Xam naa meer bu ci njëkk ne nii ba mu pel ba paa bi jàkkaarloog yow ne kii jëlal ma numéro. Mais léegi bàyyi xale yi ku ci mel ni ñoom Jami Gueye nag ñu ngi koy sellal, ndax dégg naa ko ci benn interview, muy xale bu baax ñu koy nuyu. Pecc mi mi ngi yiw sax léegi, ndax dofuñ fii ku fi yiwadi ñu fowee la wàcc la ak sa ndey. Xale bu ci dof doflu ba yiwatoo dañ la fi wàcc, maa nga ba fi way bu dut fay. Kon nag bàyyi leen ci mag ñi. Bu fekkee bànn bi pare na, ma koy jël di ko may taa bànna ak ay xaritam, ndax tamit xarit dafa am solo ci boobu jamono. Bala ngaa wax ak sa jëkkër da ngay laaj say mbokk, bala nga laaj say xarit ñu lay conseiller di la digal ba lépp sotti ba pare baax rafet, dara du yàqu. Kon Alaaji Malick, bu fekkee noppi nga rek, man tamit noppi naa. Xam naa tey damay teel a tàggatoo. Est-ce que bii la yokku ko?
Ay ca dañ ciy bégal rek ba tey Moustapha, waaye di ci bégal Khadija Nia, di ci bégal ki nga xamante ne nii mooy Thiat Gueye, di ci bégal Rokhaya Sakho, di ci bégal Marie Faye, di ci bégal Aline Seyba, di ci bégal Fatou Moustapha Diaw. Ñoom lii rek lañ am ci émission bi, mooy am sa connexion, mais ñu nit dinañ am fulla ak fayda ba di leen liiral seen tur yi benn par benn. Di ci bégal Kaysu Aline Bambiste Fall ak Baye Diaw. Thank you Baye. Di ci bégal Nunu Chou ak Amina, yow da nga war a gudd fan, man maa ko wax, yaay kulli animatrice fii ci Sénégal. Loolu man xam naa ko. Medoune kii wax na lu ma xam, nee na maay kulli animatrice. Si man loolu xam naa ko bu yàgg. C'est que fii njiit yi dañuy bugguñ jeng quoi, mais man xam naa dama mën, man dama ay. Pour ngeen xam ne dama ay, na ko yokku ma leen sama bopp. Mais Alaaji Malick yokku ko, yokku ko ba ci kaw.
Yow jox ma woto, dama koy dawal, di ko dawal, di ko dawal, di ko dawal. Yow jox ma moto, dina ko vroom, di ko vroom, di ko vroom, di ko vroom. Yow jox ma gaal, dama say joow, di ko joow, di ko joow, di ko joow. Indi roppalaan, su ma nee naaw, moom di ca naaw, di ca naaw, di ca naaw. La ba am na mbaam sa mbir bi la, dana.
Neex na de Médoune. May woy sa jabar nag neex na. Ah? Xoolal woyu Bébé Bass bii rek ba mu génnee tukkal na jamono. Xoolal soxna ay dara ba ko waali ne dafay mel ne sax dama laa ragal. Mais woy sa jabar ndek moo dàq woy say fan sa. Waaye woy sa jabar woy ñi la may xaalis bu gën a neex. Loolu moom dañ ko war a àtte tribunal. Loolu moom dañ koo war a àtte tribunal. Jaru ko. Alaaji Malick, yow loo ci xalaat? Woy ki lay may xaalis ak woy sa jabar bu gën a neex? Médoune yow, Médoune yaa bon. Ah? Meeg maa ni. Mais yow boo doon woykat woy sa jabar. Man de woy sama jëkkër moo ma gënal, xoolal di ko woy bañ a lekk bañ a naan. Man loolu xoolal ñëw ma sa nopp ñëpp xam noonu ko. Man dama yeewu naan la maa la nopp, noonu laa nobee sama jëkkër. Réew mi di ma woon naan ma di nga catu kii. I pot yow génnal ci. Boo ma takkoon nii jiili dama yeew rek di vidéo. Aw ma ko ma waxal mais dama yeew naan. Naan noonu laa nobee jiili. Jiili noo sant? Jémme. Jiili duma la mën a tagg jiili buñ sëyoon duma la mën a tagg. Baay Cheikh da lay jaxaseel say tagg de. Baay noonu lay def, nu ko neex lay taggee nit ñi. Baay du géwél du ñeeño, day wër di jaxase taggu jàmbur yi rek. Nit ñi nag ñi xamul naan cey Pape Cheikh waaye kii géwél la waroon doon. Dañ naan bàyyi dégg. Ñoom ñoo déggul, ñoom ñi toog seeni kër te xamuñ lu xew. Te du ñu ngi nii jël ci réew mi ku leen neex def ko buur. Da ngay nuyu Médoune sax naan ko cim buur sin ku mandoo fe. Kan moo la wax Médoune fa la bokk? Boole nga fa sa bopp, da nga naan waaw buur la ku dof. Da ngay génn foofu. Man maa ngi ba ma amulee tagg damaa fent tagg. Ku ne ma waa yow cim Amina noo sant, ma ne la man ne sama papa tubaab la waaye suwaay bi xanaa ma créé. Jékki-jékki rek ne man maay suwaay bi borom jom ji ci taar bi. Xale bu tëyee tànkam ak làmmiñam man tele lool. Noonu lañ may taggee. Mën nga ko répété? 100 000 day bari ci yow. Ah tagg ma ma xool. Du noonu, da nga koy rythme. Suwaay bi mi ci jom jeeg taar bi borom. Li ci topp ñemewu ma ko wax ci télé. Te yooyu yëpp dëgg la. Man yiñ ma waxal yëpp ci sama tagg dafa ne ci man. Jom taar. Suwaay bi borom jom jeeg taar ji borom. Ah? Waaw kay! Dëgg la, dëgg la, barke Yàlla dëgg la. Yow li la metti mooy ñaareel ngay wër xaw ma ñetteel te man nobu ma la. Yàlla dogal na ni man képp ku ma mës a ne je t'aime rek musul am jabar. Ki ma noba ngi nii toog di ma seetaan. Ma fa seenee ànd ak moom ba may worati. Je t'aime. Daw ma ci dara. Boo sonnee dawal amul problème. Alaaji Malick après naa la wax kan la. Sàll may yóbbu may sport. Suñ paree mu jëndal ma glace, jëndal sama doom yi ne ma dawal ci wetu xale yi. Vanille chocolat la may jëndal, mais kooku turam dootuma ko wax ci télé ñu may tan. Waaw, moom daf maa bëgg, mais nee na ma bu ma tudd ci télé ndax ay dof nga daan xam te bëgguma nga may tudd ci télé ndax télé kuñ ciy tudd dof nga. Ma ne ko nag yaa ngi ëppal yow. Mais moom dama koy wax duma ko dóor, duma ko saag, duma ko indi problème ndax may bañ mu daw. Nee na ma génnal ci histoire gii nga nekk di nga ñàkk ñëpp de. Te réew mi fi mu ne comme xale yaa ngi dem ci gaal gi, ah rupture góor góor ñi dem nan fii kenn desatu fi. Ah mbaadu xale yi sol pain ne fii nga xam ne ñoom seen man waxuma ci ñii de, xale yu góor piir yi ñu ngi noonu ca gaal ga di dem. Waa fii dafa am problème ni rupture ni garab di amee en rupture, fii rupture garçon. Saa neex a mën a théâtre nag, théâtre roon na ko fi de, ñuy wër ci dëkk bi góor nit ñi fërërër yi di daw. Saa neex lañ njëkk a dajee rek ñàlle, xam nga yel yi daa guddi rek mu ëpp daw. Mais théâtre boobu Alaaji Malick suba il faut nga indil ma ko pour ngeen xam ne bu leen yàq Sénégal. Ñun fii Yàlla dogal na ni macha Allah liñ ñàkk ay xale yu góor yu jàmbaare ñàkk ñu ko ba leen gaal gi te toog. Ah man sëyaguma ku mel ni man sëyagul, xale yu rafet yaa ngi fi ngi, mais yow gaal ak xale bu rafet bu la gënal gaal mooy dee rek. Ah ah ba pare xanaa xamoo boo nee ci gaal gi laa, boo tekkee ne ci gaal gi laa nekkoon sax am na ñoo xam ne sa xaalis la ñuy nopp mais duñ la naw parce que yàqamti wërsëg baaxul. Man kenn du dem ci gaal ba nopp ma ma nangu, du ma ko nangu.
Parce que da ngay sànq sa bakkan, da ngay sànq sa bakkan. Xaar leen seen wërsëg, Yàlla dina leen teral. Borom karaw gu ñuul dara jomb ko. Teraanga nag bu newul ci yow, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, da ngay dëkk ak sax ku jeexalul dara di may ku ne mu lay tëb buy maye. Loolu mooy amoo wërsëg, da nga koy nangu. Xanaa nga seet sarax bi. Bàyyi leen gaal gi ngeen toog wéttali seen yaay yi. Njureel dafa metti, toog leen ci seen wetu yaay yi, dégg ngeen? Waa état bi it na gëstu xale yi, ah, na gëstu xale yi nga xam ni macha Allah jàng nañ, am seen i diplôme te amuñ liggéey, ak ñi nga xam ni dañoo am problème ba bëgg a dugg ci gaal gi, na leen convoqué ci benn foyer, jël leen pendant un an, ku ci nekk mu xool sa problème faj ko. État mën na loolu. Xale yi ñi ngi jeex, chaque jour 40 morts ci 14 millions d'habitants, genn wàll gi newuñ fi. Ah, man damaa tiit, man xam naa sax fii lay tàggoo man. Alaaji Malick, man jox ma lu ma am ni 23. Ban Omar Pène a neex? Ban Omar Pène, ban homme? Étudiant yi nga may may nag, yow mi yaa wax dëgg. Ah, agresseur garaawul fii, agresseur yëpp dem nañ ci gaal gi. May ñu étudiant, waa ñoom ci gaal gi la ñuy nekk sax di tafu nit ñi, bañuñ dara. Étudiant yokk ko ba mu sës, ma koy may étudiant yëpp.
Looy daw, looy daw nii, ah?
Maa bëgg jàng, maa bëgg xam.
Da nga?
Dama bëgg jàng, dama bëgg xam.
Jërëjëf.
Ayca, émission finish. Ayca, dañuy dem nag nuyu ci ñi toogoon ci seeni kër, ñoom itamit kontaan nañ lool. Ku ci mel ni Nene Gueye, chéri Baye Sarr, madame Sarr, yaayu bébé, yaayu papi, yaayu mami. Ah, Nene Gueye, maa ngi kontaan ci yow. Khady Mboup Ngoyaan ma ngay bége moom itamit, nee na lii musul am. Ah, di ci bége yi tamit Adjalo borom agence Aminata Tour. Ah, Adjalo Asa Bombe, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax ak sama xarit bi depuis France, ak Bàcc ñoo depuis France. Bàcc, ñi ngi la ci bége bu baax a baax. Amina Sow Orly, ah, Amina Sow Orly borom Paris, ak Amdi Moustapha sama sëriñ bu baax boobule, ak ki nga xamante ne nii macha Allah mooy Binta Mbaw Mbaw ngaa la ude Ousmane Sarr ma nga ca bureau di béggee moom itamit. Ah, may ma rek ma nuyu ci quelques personnes. Waa Facebook live bi ñu ngi leen di jaajëfal. Dédicace à Yacine, madame Diallo, depuis aéroport Diass, yi moom jëkkëram ma nga Amérique. Ah, Yacine depuis aéroport Diass, madame Diallo. Aïda yaayu Chay, ñi ngi koy nuyu, Doucouré Almami. Cynthia sama rakk jooju nga xam ne moo ma defar ba ma yanji nii, mi ngi ci institut Amel Beauté. Ah, kooku mooy doomu ndeyu musu madame Sankhare, série Mam Abdou. Yow itamit mam ma ngay béggee, ak ki nga xamante ne mooy Aïda Vani, ak Ami Libin, madame Thiam Bour Guewel, yaayu Abis, ak Marie Niass, doomu ndeyu Tamsir Niass, moom itamit ma ngay béggee. Kontaan nañ ci yéen ak ndaxte Yàlla Adja Ombaliko ak Amath borom Lac Rose, Jeena ba madame Seck, chéri Ali Seck, doomu ndeyu Fatou Ñanko depuis Atlanta. Ñoom it yàq nañ seeni nelaw di seetaan li nga xam ne mooy émission bu neex bile. Khadim Ña, chéri Mati depuis Kounoune, ak sama doomu ndey Krambo ca depuis Qatar, ak Uba Ngom borom Birthday bi, ak Lisa Mambouré depuis Atlanta. Yéen daal maa ngi leen di jaajëfal, di jéem a tàggatoo nii nag, di leen jox rendez-vous. Ay ca gërëm a ci des, pare naa ci message yi. Li may def mooy Médoune, merci, yàlla na la Yàlla fay, Yàlla nga yàgg ci télé bi, continuer di filmer, teñ boole la ci ñiñ reconnaître ci biir kër gi, ndax loolu am na solo ci kër neel amin. Xam nga di liggéey kenn kenn xamula dara jaru ko. Yow moom Yàlla dimbali na la ba xam na ni Médoune Diouf. Hee, beneen problème plaignant. Ay waay, bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, d'accord, dama koy lire wala kan la? D'accord, merci beaucoup. Yaa ngi toj TFM. Abdine, Abdine, kontaan naa. Moom fan su Omar Pène bu mag la kooku. Tey daa booy yaayam Ablaye Ndiaye mi ñuy jooy ba tey te noppeeguñu mooy baayam. Yaay ju baax la am ak papa ju baax. Sama nijaay la, moo ma daan yóbbu école di ma indi. Abdine, maa ngi lay nuyu yow ak say jabar. Ay ca Vieux Diouf, xool naa ko. Waa na ñëw, na photo bi ñëw fii ci écran bi. Ay ca, ay ca, mi ngi nii. Bébé bi dañ koy wax joyeux anniversaire, bébé Mouhamed Lamine Sadio, bébé Mouhamed Lamine Sadio, happy birthday de la part de sa maman Amsatou Faye depuis et son papa Pape Sadio depuis Zac Mbao, ah, depuis Zac Mbao. Bébé Mohamed Lamine Sadio, loo dund doyul. Ñi ngi lay ñaanal Yàlla may la nga gudd fan ba li sa papa ak sa yaay sonn ci yow yépp nga màgg ba fay leen ko ci barki Serigne Saliou mi ñu am yaakaar ko bëgg ko. Ah, bébé Mohamed, dundal. Ah, tata Amina t'aime très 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 fort et je te souhaite un très bon anniversaire. Aïcha, na arrière, na arrière. Aïcha, mi ngi noonu. Kon duñ def rek lu dul remercier mag yi. Est-ce que xam ngeen mag mi ci kër gi dafa jara remercier? Yow xamoo magi Kulbali? Xaaral, Salim bi teel na, teel na, teel na. Maa ko wax man, cey man, cey cey, maa la ko wax. Mais xaaral ba ma ne Salim to. Alaaji Malick nag, ndeysaan, man dama ko bëgg. Lii nag mooy wane ni diplôme la fi indi. Moom liggéeyul si mbedd yi, réaliser ay ngénteeg yooyu de, table mixage son mbedd non. Ah, Médoune, xanaa ngénte nga ne woon école nga génne di. Yow ngay sëtu Buur Sine Coumba Ndoffène, jaar 2S ca télé bu mag ba doog a ñëw fii. Ah, moo baal lu ñu wax nga gis ci sa bopp. Man de même bu may lekk suuf ngay xas lekkatu suuf yi, damay mel ne ku ko mësut lekk. Bul boole sa bopp ci dara. Alaaji Malick, ci lu ma nekkoon ba nga dagg ma Magui digital di nuyu nag waa kër gi ñi côté bee, côté bureau bële. Xale yi jàmbaar lañ, ñi ngi liggéey de. Xale yi, ah, xeet office ñi nekk ci Groupe Futurs Médias, yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen. Maa ngi leen di fóon. Adja Thiam, Adja Diallo monteur, ah, Magui Coulibaly, ah, digital. Magui nag, bu ma la nuyoo xam nga am na lu ma bëgg.
Defal ma ko léegi nag, ndax bii nuyoo du gratuite. Ayca, merci beaucoup Adja mi nekkoon ci Facebook live bi, Amina mi doon maye xaalis bi, ak Amina Parigo ak Medoune Diouf Jili, sama caméraman yooyu le, maa ngi leen di remercier. Waaye mention spéciale ci El Hadji Malick mi doon réaliser. Macha Allah, jàmm ji bari bay bëgg a dee. Waaye yow ku dégg sa tur xam ne mënoo bon. El Hadji Malick, loo dund doyul. Chéri Kumba, madame Ndiaye, merci beaucoup. Toog mu Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne bëgg fi Youssou Ndour indee ba tey jaaxalu ko benn yoon. Kon toog yow tamit, mention spéciale. Waa Mansour, kooku moo ma dalal baa keroog ba ma ñëwee ci kër gi, ci loxoom lañ ma teg. Kooku sama grand la. Man Mansour dama ko bëgg ba rus ko, du ma ko xool sax ci ay bët. Kon Mansour, dundal ba doyal. Ah, Yàlla may ñu jàmm ñun ñuy génn télé yëpp si àddina. Yaa xam ban télé nga nekk wala yaa xam noo def ba siiw, Yàlla nañu Yàlla may jàmm, may ko bépp doomu aadama Njaay ci barki Serigne Saliou Mbacké. Waaye mention spéciale ci suñu njiit yi, ndax ñoom lii yëpp buñ demee ba génn télé ba mën a firi ñoom la. Ah, ku ci mel ne Njaga Nduur. Njaga nag dama ko bëgg defaral léegi kel, ndax xam nga moom bu Touba ñëwee, tarixa yëpp sax laay wax, da ciy dem ak doole ba après Touba ba tey nag boobu ba tey dafa mel ni dafa xaw a sonn daal. Moo tax Njaga maa ngi lay defaral léegi kel ak bisaab. Ah, Buuba Ndour, mention spéciale nag ci naaru Youssou Ndour boobu nga xam ne moo ànd ak ay baayam di liggéey te ñaawalul dara, muy Birane. Waaye nee naa ko macha Allah, baay bu baax dafa important, ween bu baax important. Moo tax naaru kati Cissé, Yàlla na sa yaay ji xippee ci àjjanal firdawsi, Yàlla may la li nga bëgg yëpp ba nga yor sa baay ak say rak ci barki Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko. Youssou lu mu mënti di am, bëgg na doom ju ko yor. Kon Youssou Ndour, Yàlla na Yàlla barkeel njabootam ak bépp njaboot ci kaw suuf. Kon dundu leen. Birane, I love you. Ayca, à demain incha Allah rabbi, 11h30. Ñi ci Facebook live bi, mention spéciale. Demain ñu gën a yaatal. Ayca, je vous aime. Tata Banna, je t'aime, I love you. Ayca, bye.